Coach, sama gars yi, mi ngi noonu. Sama gars yi, ñoo ñu waxtaanee ko. Yéen ñëpp ci mi ngi leen nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère que ni yéen ñëpp a ngi ci am. Waaw, mais kon encore une fois, sama gars yi, di leen rappeler pour yéen ñi nga xamante ne yéenay door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu bëri, sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi, mais aussi sometimes damay waxtaanee série One Prod, série Xaalisoo, série Bété Bété ju muy génn. Waaw, kon képp oo xamante ne rek li may def ça t'intéresse, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci page bi, nga abonné. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche de notification bi. You feel me? Soo defee, à chaque fois ngay jot sama information. Waaw, la nag tey may commencé waxtaan bi, sama gars yi, li may njëkk def mooy damay féliciter suñu lions yi. Ñu ci bëri ci xam ngeen li xew, you know what I'm saying, mu na ñëw jël Coupe d'Afrique bi. Waaw, sincèrement nag, sama gars yi, ce n'est pas une surprise. Man, affaire bi du surprise ci man, parce que xamoon naa ne ñi ngi effectif boo xamante ne bu ñu ko tegee ci yoon rek, suñu borom mën nañu may ndam li. Waaw, sincèrement, sama gars yi, di leen féliciter, di féliciter le coach Pape Thiaw, di wax ne incha Allah yàlla na yeneen ndam topp. Incha Allah, d'ici bientôt ñi ngi jëm ci Coupe du monde et que j'espère que ni aussi on fera un exploit. Waaw, Choumi TV di bokk ak mbégte bi képp kuy sénégalais. Waaw, suñu génnee foofu tamit, sama gars yi, Choumi TV di leen rappeler bouton j'aime bi, ne leen am na solo. Ñu ci bëri seen nag gis ne ni yéen a ngi ci. Chaque fois su ma dugalee vidéo, da ngeen di aimer, da ngeen di commenter, ñenn si yéen sax dañuy partager. You feel me? Choumi TV di leen ci remercier bu baax a baax a baax encore une fois. Ñu génnee foofu tamit, sama gars yi, maa ngi jéggalu ndax su ma juumul ci diggante demi finale beeg finale Coupe d'Afrique bi, gis ngeen ni que am na ci ay quelques épisodes yoo xamante ni ñëw moon chronique ci, surtout série Bété Bété bi, parce que jour yi mu doon génn, jour boobu noonu la match bi doon daw quoi. Waaw, te boobu noonu ma gënoon concentré wu ci samay chronique ci match bi quoi. Waaw, Choumi TV di ci jéggalu. Waaw, Choumi TV aussi, sama gars yi, di leen rappeler benn information boo xamante ni ñëwoon naa waxtaan ceeg yéen, muy sama jigéen Ndeela. Waaw, vidéo bi sax supprimé naa quoi, moo tax affaire bi génnul, turam rek ngeen gis. Waaw, ñu ci bëri si yoon, soo leen duggee ci page bi di ngeen gis vidéo bi, defoon naa ci vidéo. Sama jigéen la bu ñuy wax Ndella Ngom. Ñu ci bëri seen xam ngeen ni, sama gars yi, lu ci bëri da doon ñëw samay live di participer. Sama jigéen nag dafa am AVC, you know what I'm saying, depuis boobu léegi mi ngi tëdd feebar, dafa soxla ay moyens pour faju. Waaw, Choumi TV di leen ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, képp kuy seetaan vidéo bi, képp koo xam te ne am nga yéene bi rek, Choumi TV mi ngi leen ñaan, sama gars yi, ngeen jàpp ci, ngeen dimbali ko. Sama jigéen la, daf ma yëg, daf ma bëgg. Waaw, ñu ci bëri si yéen, soo leen duggee ci page bi ngeen gis sax image am, defoon naa ci vidéo. Waaw, Choumi TV di leen continuer di leen ci woo, sama gars yi, ngeen jàpp ci, ngeen taxaw sama jigéen Ndella Ngom pour mën a faju. Waaw, ñu at fi rek, sama gars yi, ñu waxtaanee ko encore une fois. You know what I'm saying, série Xaalisoo na guddi yi, yéen ñëpp, sama gars yi, xam ngeen li xew. Su ma juumul, soo leen duggee kër Ndiawar Diagne, Ndiawar Diagne ba léegi mi ngi dund affaire xaalis biir këram, digganteem ak Seydou. Su ñu génnee foofu, situation buri, gis ngeen ni guddi yi am na ku bees ku muy nobanteel, sincèrement, te nigo boobu noonu moom moo ko génn situation am ak digganteem ak am ndaw. Waaw, suñu génnee foofu, diggante Ama Ndaw banquier ba Khadija, gis ngeen ni ñoom ñaan mujj nañoo marié. Waaw, su ma juumul daal, pour le moment daal li rek moo fi suspense bi quoi ci biir série bi. Suñu épisode bi passé, gis ngeen ni kii di nu mu tuddati waaye kii di Thierno, xaw ma nu mu tuddoon, xaw ma waa Thierno, digganteem ak soxnaam si, moom mosul woon xam ni que jabaram bi mënul am doom quoi. Sûrement ñoom ñaar dañoo dugg ci néegu sëy ba ay mois, gisul ni soxna si ëmb na, affaire bi def surprise ci moom. Waaw, ñu ci bëri si yéen ñi seetaan épisode bi passé xam ngeen loolu. Waaw, mi ngi sama gars yi, ñëwaat fii rek ñu waxtaanee ko. Choumi TV di leen continuer di leen rappeler bouton j'aime bi, sama gars yi.
Tey moom damaa kontaan parce que au moins génn nga changer air, xaw a fàtte tuuti.
Ah, loolu moom yàgg nga ma ko wax te xool naa ba xool, mais xam naa ni yaa nekk si dëgg quoi, vraiment.
Yow sama waay nga, te xam naa ne situation bi ñëpp a si jaar, day metti, tu as besoin d'être seul, doo bëgg gis kenn, dangay jaxasoo. Moo tax ma ne la man je suis là.
Yow yaa may comprendre rek, parce que man moment yi ma nekkoon dama mel ni ku boppam ubbu, dama doon jékki-jékki, dama naan man du ma xam sax ci lan laa nekk.
Mais sûrement ba fu ñuy mujjee, xam nañ ni xale bu jigéen bi dina jéem a carte place am quoi. You know what I'm saying? Ñu ci bëri suñu doon seetaan épisode yi passe ci deuxième saison bi, gis ngeen ni que ah lu ci bëri daf ko doon déranger quoi. Mais léegi comme que Jaja dundatul, sûrement dina ñëw jéem a imposer postam quoi. Ba fu ñuy mujjee dina imposer boppam. Waaw, léegi ñu jéem a déglu fii rek am lan la ñuy
Parce que lu la bett mën la, te affaire yi ni mu demee doo comprendre sax quoi.
Je sais, xam naa ne loolu moom dafa metti torop.
Waaw, sûrement fu ñuy mujjee ñoom ñaaree mujjee nekkaat rek.
Hey everyone, this is Joe Kudla, founder and CEO of Vuori, and I'm here today to talk to you about our best-selling men's pants.
Fatima, Fatima, Baal ma toog waxtaan.
Mais man Choumi mënuma comprendre lan mooy Fatima problème am quoi tamit. You know what I'm saying? Yow sa papa ji, ñun ñëpp gis nañ ni sama gars yi lépp lu ko waroon digganteem ak soxnaam soosu nga xamante ne moom moo la jur, ñun ñëpp xam nañ ni que mataloon na ko quoi. Ah, léegi man mënuma comprendre comment ça fait yow nga taxaw ne sa papa warul am beneen jabar. Sa papa utulul sa yaay ñaareel de, utulul sa yaay wujju, sa yaay dafa génn àdduna mu ne day takk soxna. Te lii situation bii nii sama gars yi dafa exister quoi, ñu ci bëri ci famille dañ koy dund. Des fois da ngay gis ay doom yu fiire sa seen yaay, you know what I'm saying? Su seen yaay amee beneen borom kër sax, ñoom tam dañuy interposer quoi. Waaw, man Choumi j'arrive pas à comprendre lii. Xëy na góor moo ko waroon def, mais jigéen lan ay fiire papaam pour mu takk beneen jabar?
Nee na bàyyam lan la lu xew? Danga maa mere? Bul ma mere, man yaay sama xarit. Ma dama seetlu boobu ma la waxee ba léegi damaa bëgg jël soxna nag maa mere. Boo ma rombee doo ma nuyu, bu ma la wala téléphone doo ma faale, boo may tontu sax bakkan nga may tonte af. Te yoo xam ne gannaaw su ma bëggee jël soxna du leen lu dul bëgg lu leen wettale ci kër gi. Àdduna du neex naqari ba ma naan damay weccoog wala may ut ku remplacer seen yaay ci biir kër gi, ndax seen yaay kenn mënu ko weccoo ni mu mel ak man. Man nag damay mag, duma xale, te am na loo xamante ni nii rafetul sama der. Ah, da nga bëgg ma dem ci mbedd bi di doxaan say morom, say morom. Ñu naan papa Fatima fi nekk di doxaan xale yi def naka sudul noonu. Loolu nga bëgg. Soxna si du leen lu dul mu wétali leen fii ci kër gi, ma jaamu Yàlla, loolu dong la. Nee na bàyyam ah.
Rek lay def.
Papa, yow est-ce que man maa la wax dama bëgg ma wéetali? Nel ko yow yaa bëgg a def li nga bëgg a def, mais kenn waxu la de ñun wéetuñu.
Yow kii
Mimi, xool naa ba xool, mais nit ku baax nga.
Non, yow sama waay nga. Et puis comme li ma wax rek tey jii nii, au besoin je suis ta sœur, sa xarit la. Soo bëggee waxtaan, je suis là. Sama digganteex yow di ko tëgg tasu ko, mais daal une chose est sûre, du ma topp sa ginnaaw naan la dama laa nopp, dama laa lii. Yow daal nañu doxal rek, mu ñëw rek ñu xam ne loolu la.
Non, yow déggoo lu ma la xanaa, yow t'inquiète, yow nee naa la bul jaaxle.
Waaw, sûrement ñun ñëpp xam nañ ni jigéen moom bàyyi bu nekkee góor, bu fekkente ne amul benn sentiment ci moom, du bëgg doon xaritam quoi. Sincèrement, sûrement fu ñuy mujjee, xale bu jigéen dafa am ay sentiment ci moom rek quoi. Mais comme que première fois bu njëkkoon tenté, ça n'a pas marché, xam naa loolu tax muy jéem a tenté waat lii.
Wax naa li ma lay wax, débat wu ma si sax nag. Wax naa lu ma lay wax nag, man maa ngi dem.
Fatima, eh eh, wuy ma yow. Eh, ku xamul buur saay na, ñu ne la buur dee na. Dégg nga li mu la Yow lu mu lay may moo ngi bëgg a ëpp.
Bul fi nekk sa ànd ngeen maslaa.
Ah, kon yow boobu ba léegi la ma fay nekk dala nab nabala dala neexal, moo yaakaar ne moo tax nga yaakaar ne yow lu la neex def. Fii sama kër lu ma neex moo fi am. Jabar ji nag dinaa ko takk nii bàcc na ma xool yow loo ci mën. Bu la doy foofu jëlal say bagage noqu ca France, man lijjantiwu ma la.
Loolu du am papa, li nga bëgg du ma la ko may. Man maa bougéwul mètre di la bàyyi ci biir kër gi fii ngay takk jabar mu fii daagu. Loolu du fi amee. Sama yaay ci boppam moom moo nekkoon sa jabar te moom mooy mujjee nekk sa jabar. Tant que maa ngi fi nee naa la doo fi amee jabar. Wax naa li ma lay wax te yow da nga baadoo la. Aya wayaay, man ngay door, man ngay door, bàyyi ma.
Waaw, mais tamit nit ki nga mën a tiimee sa papa naan ko da nga baadoo la. God damn. Père bi moom Yàlla da koo nattoo ay doom yu xaw a doy waar. Ah, gis ngeen épisode yi passé tam même chose ak Pa Modou moomu. Pa Modou tiim papaam mel ni kuy nuyu moroomam. You know what I'm saying? Non, lii moom mënul continuer quoi. Lii moom.
Bàyyi ma, jigéen moo tax nga may dóor, jigéen moo tax nga may dóor. Tey woon nga ma ni sama yaay nekku fi, tey woon nga ma ni sama yaay nekku fi. Yow wan nga sa jikko bis boo indi woon jabar fii danga may rey, yow danga may rey. Bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, ma laal, bàyyi ma, bàyyi ma.
Waaw yow père, yow kii bu ko topp ci ay caprice am, boo ko toppee ci caprice am doo mës am soxna sax soxna.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Am na lu ma leen
gën a namm.
Mais ma da nga yàgg si yoon bi. Yow ba nga ne da nga quitté ba léegi.
Lu may def ak si chauffeur bi xanaa mbeddu Ndakaaru yëpp la ma wëree ndax daw embouteillage te gis nga embouteillage yi doon daw teewul gis nga ñu ngi nii naaje nañu.
Man daal man Yacine jaaxal na ma ko.
Ah ok, sûrement gorom bi dafa ñëw seet leen quoi Sûrement.
Yaa ko fuyal nag de. Yacine moom li Day tuuti.
Sûrement dafa ñëw seet leen rek.
Oh maman.
Day tuuti, namoon naa la.
Billaay maa la raw.
Baa xam nga ni kontaan naa.
Kontaan nga.
Ah, xam nga ni kontaan naa, macha Allah. Ah Aliou, yaa ngi toppatoo Ndey tuuti bu baax mbaa?
Maa ngi jéem de.
Ah, mënal de. Ndey. Aliou nag lay toppatoo.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi may toppatoo bu baax, kii moom meilleur mari la.
Macha Allah.
Mais maman, yow ñun ñoo la waroon seet si.
Waaye li ngay wax yow tamit. Loolu dara nekku ci, amul benn problème. Comme que yaa kidnappé sama taaw bi kay. Bàyyi leen rek, man su ma leen namee. Ma woo ma yër leen rek daal di dawaat dellu.
Sama gars yi, ma jéem a avancé séquence bi, xool lan moo ci topp
Si mii di liggéey ci kër gi.
Waaw.
Bëggoon naa nga waxtaan ak moom.
Waaw, mbaa jàmm?
Ndax aana seetlu naa ci Aasi. Du sol mukk lu baax. Te kër gi kilifa bu ne fii dugg. Loolu nag bëggoon naa dëgg-dëgg nga waxtaanal ma ci. Waaw.
Ba fu ñuy mujjee, Modou moom dafa am ay sentiment ci moom ba fu ñuy mujjee.
Man jàppee ma ko woon dara de, dama jàpp ne xale la.
Yow seen ñu bëri seen gis ngeen ne premier jour bi Modou ñëwee ba mu fekkee As Diagne mi di ko dal, yéen ñëpp gis ngeen sama gars yi, Modou bët yi mu ko doon xoolee. Ñu jógee foofu tamit mu ñëw di critiquer As Diagne lu tax mu ko yuux. Waaw, sûrement Modou dafa jàpp compétence xale bi quoi, sûrement.
Xam nga ma moo tax jotuma woon daal def problème. Mais gannaaw wax nga ma ko, man dinaa si waxtaan ak moom.
Waaye maman nag, xoolal sa taaw bi, kidnappé wu ma ko de. Dama koy wéttali rek, loolu rek la.
Wéttal bee neex nag, loolu moom neex na ma lool.
Comme dangaa doxee naaj, xaar ma may la lu sedd loolu.
Amul benn problème. Barkalla.
Mooy yaay.
Kontaan naa de.
Mooy yaay. Alors noo gisee soxna si nag, noo gisee tuuti?
Yii, macha Allah, tubaarkàlla. Tubaarkàlla, jéeg piir. Yow koy lii taxoon buñ la bañ la waxee takkal nga ne fi di tànn nag lu ne nga di ci dugg. Yow ndeke dara jotu la. Fi nga teg sa loxo baax na de. Tubaarkàlla, macha Allah, jéeg piir nga am nag.
Merci.
Waaw, noonu quoi, c'est que loolu mooy problème bi Sénégal. Boo fa nekkee di jëm mag, gisuñu la nga takk jabar, ñu ci bëri ñoom dañuy am xalaat boobu ci yow quoi, foo ne da nga feebar, da nga am problème wala yooyu noonu quoi. You know what I'm saying? C'est que nag il faut que nit ñi xam ne takk jabar du benn décision boo xam ne da ngay jug nii rek def ko quoi, surtout koo xamante ne da nga programmé sa ngiiru dund nekk ak moom, moom moo nar doon sa yaay doom, kooku da ngay jël sa temps pour tànn ko. Sincèrement quoi. Mais situation bi sax xam naa ne fii nigga bi moom loolu dund ko xale bu jigéen bi. Ñun ñëpp xam nañ ci diggante bi jotu fee xam jikkoy Ndey Tuuti mi. Ndey Tuuti mi, elle est vraiment capricieuse, mais depuis premier jour ko waa ji gisee, jour boobu noonu la jàpp compinance am quoi, moom jéemul lijjanti lenn.
Merci.
Yow sa bët bi baax na de.
Sûrement elle va être surprise tamit. Il va être surpris quoi.
En tout cas kontaan naa.
Ah.
Kontaan naa trop comme apprécié nga rek moom.
Teb bi nga as moom.
Macha Allah.
Waaw, léegi ñu avancé séance bi tuuti, gars yi, xool la mooy topp.
Bu demee këram nag, lu ko neex mën na koo sol.
Dëgg la.
Loolu daal bëgg naa nga waxtaanal maa ngi moom.
D'accord, bu soobee Yàlla.
Te xam nga it, des fois maa ngi yow yëpp dañuy xëy.
Dëgg la.
Moom rek xale yu góor yi fi ne, te loolu wóorul.
Wóorul kay.
Te doomu jàmbur la.
Dëgg la. Wax nga dëgg de.
Waaw.
Wax nga dëgg. Amul problème, dinaa si waxtaan ak moom. Loolu moom dina soppi ko incha Allah.
Jërëjëf, loolu la.
D'accord, amul benn problème.
Acca nañ.
Ñu dem balaa ñoo Ah, nii de laay def, teelu la rek.
Waaw, nii nga de.
Waaw, sincèrement nag, neexu ba neexu, sama père mi ngi dund. Ah, sama père bee ngi dund de. Lii mooy jigéen dafay defar góor nag quoi. You know what I'm saying? Jigéen mën na changer sa àdduna, mën na ko defar ko, mën na ko détruire.
Alhamdulillah.
Switch to TurboTax and file your
Waaw, ñu noonu, jigéen nu mu mën defaree sa àdduna noonu la ko mën détruire. Moo tax jabar dañ koy tànn, bro.
Tax do it yourself by February.
Waaw, wala bàyyi. Ah, bëri bëri.
Ah, kon mujj na koo takk quoi, mais mariage bi dafa gaaw sax diggante bi. Ma ne ko seen mariage dafa gaaw sax diggante bi, mais nag su ma juumul, suñu première fois, premier jour mu ngi ko njëkkee dégg mu ne day takk xale bu jigéen bi. Ñu ci bëri seen seetaan sama analyse boobu, gis ngeen jour boobu noonu dama ñëwoon di ko critiquer ci lool parce que j'étais pas d'accord ci kii muy takk. Waaw, ñu ci bëri seen gis ngeen ne xale bu jigéen bi daf ko ruiné woon quoi. Xale bu jigéen bi c'est une baraneuse, dafa ñëw duggoon ci life am, ruiné ko. Mais nit ki tamit mën na soppiku quoi, te des fois góor, que ça soit muy góor, que ça soit muy jigéen, suñu borom mën na dogal nga nekk ci yoon moo xam ne, you know what I'm saying, yoon bu lëndëm la, mais suñu borom bu dogalee nga am borom kër wala nga am soxna rek, suñu borom mën na la gindi nga tegu ci yoon bu jub quoi. Mais ñoom ñaar ñëpp soo xool, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk da nga am ay défaut nag, sincèrement quoi. Xale bu jigéen bi, elle est matérialiste, bëgg xaalis.
Te nigga bi kii dafa bëgg jigéen bu xees ak jigéen bu jongo ma. Waaw, sûrement ñoom ñaar bu ñu nekkee, relation bi mën na fi jaaree ra, you know what I'm saying, mën na fi jaaree gën a tax quoi, mën na defaru. Moo tax mënu ma ko critiquer à 100% quoi.
Ci waañ bi ñu ndékki.
Yow yaay sama buur nag, xam nga ne sa ndékki da ngay toog fi nga toog mu fekk si la.
Li Yàlla rek ko mën. Ah.
Léegi am nag. Xoolal si le sucre te convient ba pare.
Ah, kontaan naa de. Bismillah.
Sincèrement, man ci bi li may fàttaliku instant yi rek mooy jour bi nga xamante ne xale bu jigéen bi mi ngi ko doon xas quoi. Ñu ci bëri ci yéen soo leen fàttaliku, am na benn jour, benn épisode boo xamante ne xale bu jigéen mi ngi ko doon wax naan ko, non, du moom sax la ko doon wax, mais copine am. Waaw, jour boobu noonu mu demee seeti copine am di ko wax ne ko kii du sama genre, du sama lii, kii lan laa koy doyee, lekk kaay xaalis laa ko def. Juste pour vous dire rek ne leen sama gars yi, xaalis amul xet. Te jigéen ñi jamono ji ñuy dund saawaay, jigéen ñi ñoom lijjanteetuñu yooyu. You know what I'm saying? Jigéen ñi nekkatuñu fii di lijjanti ku ñu bëgg ak yooyu, ñoom daal ku leen mën a yor la ñuy wër. You know what I'm saying? Jigéen lim la mën a wax noonu, ça n'a rien à voir ak li mu gëm. Li mu gëm ak li muy wax, c'est diamétralement opposé.
Suukar bi baax.
Baax na.
Alhamdulilah.
Jeex na.
Waaye kontaan naa de, kontaan naa lool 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 sax. Kon dama ni woon ne bés dana ñëw ba nga doon sama soxna di daagu sama kër, duma ko gëm. Waaye ko am Yàlla doo wéet.
Dëgg la.
Yàllaa fi ne, jërëjëf.
Moo fi nekkal ñëpp.
Jërëjëf.
Waaye xam nga ne nag Seck, loolu boo ko waxee danga baax rek. Ndax man mi Yàlla seede na ne mësuma la bañ. Malgré nag li jaar suñu digg yépp, ku ma xam-xam nga ne man mii Birane Seck laa bëgg.
Ndeysaan.
Ah.
Man tey laa
Jeex na.
Dégg ci man tey awaaru man kii moo toog nii naan man Birane Seck laa bëgg.
Waaye nag daam lu ma seetlu.
Mooy?
Te neexuma.
Loo seet?
Ba nu Yàlla boole ba léegi ñu nekkaat, daam loo ma tàmmaloon te gisatuma ko ci yow.
Loolu lan la?
Nag ma doon laaj ca laajatoo ma.
Alaaji nag yow itam, yow xam nga ne duma la laaj ndax xam naa la sa xam naa ne sa loxo daggul. Waaye yow ku la xam-xam ne Faris la. Te nag fi ñu jaar yépp mënatuma laa laaj dara, bëgguma nga foog ne xaalis sama indi.
Ma ne del ma laaj yow, sa laaj def maa neex ndax sa laaj daam li muy def ci man. Del ma laaj te gis nga kër gi.
Ni sincèrement yow ay avancé lii ren.
gannaaw Yàlla tey yaa fi
Alhamdulilah. Ay waay, sant Yàlla. Fall, ne woon naa la yàgg-yàgg lépp dina baax incha Allah.
Alhamdulilah. Du moment que tout est rentré dans l'ordre. Mais nag man affaire bi dafa bizarre ci man trop trop trop. Naka la banque mën a juumee ci un sujet aussi grave?
Jenny's been acting weird since we started using Monday.com.
Sincèrement, ñun ñëpp tam am nañ lu xew de.
I'm almost certain it's imposter syndrome, which
You know what I'm saying? Sûrement am andaw moom dafa doon jéem a venger wu ci moom rek parce que xam nañ dafa amoon ay sentiment ci bëri quoi. You know, loolu soo naa ñëw wax ne dafa bëri ay góor yu mel noonu yu ci bëri si yéen sax ñu seetaan série Fasema. Soo leen xool premier épisode bi, you know what I'm saying, xale bu jigéen boobu mi ngi ko doon wax Sira xaw ma. You know what I'm saying? Sira mi ngi ko doon wax ci premier épisode bi ne góor yu bëri ay vrai imbécile lañ, suñ demee ba divorcé ak yow du ñu bëgg mukk nga heure. Waaw, maanaam dañu am problème ego quoi, mënuñu concevoir jigéen bu leen bàyyi wala jigéen bu leen ne bëgguma la wala jigéen bu leen rejeté. Sûrement même situation boobu noonu lu bëri moom doon dund ak Amath Ndaw moo tax mu teg ko loolu mu ko teg. Sûrement quoi.
Est-ce que loolu am na solo? Moom daal l'essentiel mooy comme suñu doom nekkaat na ci jàmm ak salaam, alhamdulilah, ñu sant Yàlla.
Papa daal, gis nga li nga wax nii, man moom laa leen wax. Gis nga Amar Ndaw rek laa ciy seet, sinon kon dama ko doon poursuivre en justice te kon bu boobaa moom day ñàkk liggéeyam te loolu la ma wax sax nag.
Ëpp naa def moom dangeen a yàgg.
Gis nga yaay, li ñuy naan nit nit rek kay garabam. Fan yii passé dafa am benn waay bu mu fi taseloon, waa jooju la Yàlla dogal ni moom mooy décanter situation bi ba moom moo topp banque bi à ce que ñu def vérification.
Sant Yàlla rek ndax Yàlla bari na sutura te lu baax rek lay def, moo tax nag koo gis rek nanga ko jox cër.
Alhamdulilah.
Waaw.
Waaye day seen dëkk bi caaxaan yi kese la. Yéen nag comme da ngeen nekk ci émotion ak ay maslaha, baax na, dara du gaaw a changé de.
Ay, sincèrement.
Waaw, ma jóg man tàllal samay tànk.
Sincèrement, li ma wax ni dëgg la de. Sénégal lii mooy suñu problème quoi, on veut beaucoup négocier des choses, mais you know, lu ci bëri da ngay gis sax Sénégal sax kilifa boo xam te ne dafay Jalgati. You know what I'm saying? Sénégalais yi naan ay kilifa la, comme si c'était kilifa la rek, ñun waruñu ko yóbbu ci yoon quoi. You know what I'm saying? Soo duggee ci kaso be, ñu ci bëri ñu fay fekk ay jeunes lañu, ay doomu baadoola lañu. Sénégal dëkk la boo xam ne boo fa amee tur wala ngay kilifa rek moom, loolu neex mën nga def, te loolu dugg rek mën nga ci génn quoi.
Ndax takk gii ma takk neexu ko, ndax yaay mu ngi koy jooy noppeegul. Waaye ma lay ñaan rek, lépp lu mu la def, jàppal ni xelu xale ma ko jàpp, nga xoole ko sama jëmm ji. Muñal leen, fonk leen, def ko ni sa doom bi nga jur ci barke Nabi Moustapha. Loolu rek laa lay ñaan.
Ah, sincèrement, li ma gisagum nii moom, li ma gisagum nii, gis naa ni seen sëy nar na neex quoi. You know what I'm saying? Parce que il faut ngeen comprendre ne des fois di jigéen dina nekk sax di def loo xamante ne moom ci boppam neexu ko. Sûrement parce que elle n'a pas le choix. Mais jigéen ñu bëri bu ñu gisee góor bu leen mën a yor, dañuy toog ñu sëy quoi. Waaw, situation
Man kay waxuma la dara sax yaay, mais problème bi li ma ci gën a neex mooy sama doom ji ma récupéré yaay. Loolu moo ma ci gën a neex. Mais nag sant Yàlla.
Sant Yàlla, alhamdulilah. Dangay jóg dem ci frigo ba nga jël jus ñëw ñu feete ko. Xoolal man fi mu ne nii sama mbégte foo ko natt weesu na ko.
Avancé.
Gàdday naa ba njaboot.
Ça va?
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Da ngay xëy nii?
Waaw, maa ngi dem.
Ndekki bi pare na, xaaral ma defaral la nga ndekki ba pare avant ngay xëy.
Non, garaaw. Dama xaw a yàkkamti. Te man sax d'ailleurs naan naa café, bàyyi rek ma dem, dégg nga.
Tonton Modou, mburu bi tàng na de.
Non, garaawul, garaawul.
Ah.
Waaw, amul problème, Amul problème, amul problème.
Doo xaar. Waaw, d'accord.
Dégg nga ah.
Waa léegi. Sa nekk. Bul ko defarate, man su ma xëyee dinaa la ko defaral, sama liggéey la kay, mën naa ko def.
Waaw, loolu moom dëgg la. Xam nga man moom damaa taamu yeewu rek defar. Te loolu sax mën naa la koo wàccee, bàyyil ma wàccee la ko rek. Su ma xëyee rek def la ma daan def rek, dégg nga.
Waaw tonton Modou. Sa yére yi, génnee ko, après dinaa la ko fóotal.
Waaw, baax na, su ma wàccee. Incha Allah ma dajale ko, dégg nga.
Ay Modou, yow mënoo rëcc de, rëcc de situation bi mënoo ci rëcc de.
Ok, Allez, merci.
Tonton, man de dama laa bëggoon remercier par rapport ak la dernière fois ni nga jëlee sama défense. Parce que bu doon ñeneen tamit duñ ko def. Maa ngi lay sant di la gërëm. Te tey jii paas bi mu waxee li ngeen waxante yéen ñëpp dégg naa ko. Waaw, merci beaucoup vraiment.
Kon da ngaa taxawoon dañuy yëddu.
Déedéet.
Non, garaawul, garaawul.
Ay man ci bi fa ñuy mujjee, xam naa ne Modou mi dafa jàpp compétence xale bu jigéen bi quoi, man j'en suis sûr. Fu ñuy mujjee, Modou mi dafa am ay sentiment ci moom, mais peut-être xëy na dafay am kersa pour wax ko, parce que comme que xale bu jigéen bi ni nga ko jël muy liggéey ci kër gi, te sûrement bee passé gis na Diagne moom génn di complain ci moom, sûrement dafay am kersa pour wax leen dafa am lu muy yëg ci moom quoi. Mais xam naa ne foofu lay mujjee rek.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mama. Ndeye Tuuti. Yaa ngi toog.
Maa ngi toog waa.
Kañ nga yeew mbaa ndékki nga rek?
Jóg naa sànq, ndékkee gu ma, yow laa doon xaar.
Xaar ma defaral la léegi nga ndékki léegi léegi.
Noppalu naa bu baax a baax a baax. Xam nga fii moom dafa calme moom, dafa neex a noppalu ko. Macha Allah, tabarkalla, amul bruit, amul.
Xaar ma ñëw defaral la nga ndékki.
Waa nee na yaayam.
Waaw.
Damaa bëggoon ñu waxtaan tuuti rek.
Wax ma nii ma.
Diggante yaay ak doom. Ndax na xam nga yow fi nga toll ci man. Ndax yow xam nga ni sama doom nga, fii laa la def. Su ma bañu sa waay mel sax. Yow yaay sama taaw. Ndax yaa may wéttali. Waaye daal bu ma sañoon daal sa façon colin nga changé. Waaw, ndax xam nga ni du dara nag moo tax ma di la ko wax. Waaye lii nii moom dafa xaw a doy waar daal.
Waaw, mais c'est que nag Sénégal luy problème mooy xale yu jigéen ñu bëri dañoo jël affaire bi def ko affaire bu normal quoi. You know what I'm saying? Ñu ci bëri si ñoom duñ ko considérer comme affaire bu sérieux, mais lii c'est une situation vraie ah sérieuse ah. You know what I'm saying? Parce que jigéen moom boo xasee ba nekk ci biir néegu sëy, saa waay munoo yam ak jigéen bu nekkul ci biir néegu sëy. You feel me? Jigéen nga dugg ci néegu sëy, dem nga ba am jëkkër kay, même sax bu fekkente ne mënoo muur, parce que am na ay jigéen yoo xamante ne moom ku leen nar a muur moom saa waay, non, sincèrement yow yaa nar a sonn rek, du ñu mës a doon ay ibaadu, du ñu mës a muur. Mais lu bon bon sax nga xaw koo yiwal tuuti sax, xam nga nëbb say cër, say dënn ak sol tuba yoo xamante ni say forme du génn. You know what I'm saying? Mais lii moom soo ko naree génne ci xale yu jigéen ñi Sénégal, yaay la su fekkente ne gëmoo ko woon en mariage bi di am, soo xaaree ba mariage bi am ba pare moom mënatoo ci tus.
Te yow sa jëkkër kilifa la ci kër gi. Umpule woon ne moom mooy taaw ci biir kër gi. Kon am na comportement boo xamante ni boo koy solo rek Day xaw a doy waar. Man moom amul problème sax man.
Ok, xam naa.
Waaye ñi koy gis ñoom ñoo koy interpréter neneen.
Waaw.
Xam nga rek.
Maman, yow xam nga lii affaire xale la rek, xam nga style jeune la daal.
Dëgg la kay, dëgg la kay. Yéen moom da ngeen di topp mode ba nga xamante ne nii.
Waaw.
Day xaw a doy waar. Waaw, Oulay, sa njëkk bi yaa ngi koy dégg?
Oulay Loum.
Oulay Loum.
À vrai dire, je pense benn yoon lañ mës a déggante, mais miinante wuñu torop nag.
Ah, loolu moom taxawal ma ci lu baax a baax a baax a baax.
Mais sa njëkk bi Oulay Loum, est-ce que Oulay Loum boobu du jabaru Ndiawar Diagne boobu noonu? Parce que ñun ci bëri ñun dégguñu turam vrai quoi ci biir série bi. You know what I'm saying? Su ma juumul, depuis Ndiawar Diagne takk ko ba léegi Madame Loum rek ngay dégg. Madame Loum rek ngay dégg, mais man ba léegi dégguma turam quoi. Est-ce que du Madame Loum moomu noonu moom mooy njëkkeem tamit quoi?
Waaw, loo mën daal.
Est-ce que du Madame Loum boobu mooy njëkkeem?
Lu rafet ak lu baax.
Ay, avant séquence bi fii sama gars yi.
Parce que
Dafa metti te liggéey yombul. Fi mu toll nii, liggéey bi nga am yow as tuut, soo ko xeebee wala nga néewal ko, am na fukk yi nekk si biti yoo xam ne suñ ci jotee jël. Kon góorgóorlu bu baax. Ndaw nag, boo tollee ci ndaw, da nga war a xar sa tànk tubéy nga liggéey ba ëllëg coono mën la wàcc. Du dëgg? Te yow Yàlla doxal na dangaa tombe ci famille bu baax, am na yërmande, baax nañu. Kon góorgóorlu nga fonk sa liggéey bu baax a baax. Soo góorgóorloo tuuti, mën nga fi am lu nekk. Du dëgg? Waaw, góorgóorlu bu baax. Jamono metti na de.
Dëgg la.
Te nag li gën a jame metti ci jamono jii ñu toll nii mooy su fekkee jàppoo ci dara, foo dem ñaar yoon talal fa loxo, bu ñettee ñu jéppi la.
Dëgg la, d'accord, incha Allah.
Te teraanga doomu aadama nag liggéey. Léegi sa ataan aana boo wàccee nga tàggul ma ko, dégg nga?
Waaw, dinaa la ko tàggul, tonton.
Waaw, merci.
Xale bu jigéen bi tamit moom tamit dafa jàpp compétence moo dafa mel ni coup de foudre daal laa fi gis quoi. Sincèrement, coup de foudre boo xamante ne ñoom ñaar ñëpp ko yëg. Amel noonu la gis de. Avant séquence bi fii.
Damaa bëggoon nag nga waaj dem seeti ko, ndax xam nga nag nii nga def sa bopp bi nii, mën nañ laa dëkk sax foo dëkkut. Xam nga nit ñi moom duñu wax lu ñu xam. Ku wee nga def sa musóor gu baax a baax a baax a baax, ndax nag nit ku baax.
Kii gëmul ay de xale bu jigéen yéen ba la fàttali ko kii début bi ak Béydi yi génn rek, même problème yi nii sax Béydi mi ngi ko doon kaas ci moom quoi. You know what I'm saying? Xale bu jigéen bi lu bari farataalu quoi, moom farataalu lu bari de, ba ci ay waxtu julleem sax mooy loolu de. Yenn saa yi mu naan yenn saa yi maa ngi julli. Te lii muy dund nii nag, ñu ci bëri Sénégal, xale yu jigéen ñu bëri Sénégal lañ ko def affaire bu normal quoi. Surtout cheveux yooyu noonu ñu teg jigéen soo maquillage def cheveux, loolu lépp nga def ko sa bopp, mais heure julli nag ngay demee jàpp julli. Mi ngi noonu, loolu su bëree sa yaram heure julli mun naa ne doo sax tal lan la ngay jàpp, parce que bis boo jàppee lépp a yàquwaat. Film yi sûrement loolu mooy raison bi gën a waral ñu ci bëri si ñoom dañuy sàggane sax waxtu julli. Ah, ngeen jéggal ma nag.
Lii may wax nii, waxuma la ko ngir dara nag, dara la taxul ma di la ko wax fi nga toll ci man.
Avancé. Sincèrement, ba fu ñuy mujjee Modou xale bu jigéen bii, ah, man su ma li may njot ragal naa mu am de. Yoo xam nañu guddi yi bàyyi Modou dafa célibataire, célibat métti sax lay dund. Waaw, soxnaam soosu noonu jël yoonam yàgg, sûrement yitte woon na jabar quoi. Fu ñuy mujjee daal, ragal naa ne Modou xale bu jigéen bi daal nañ am jaar moom, loolu j'en suis sûr.
Fatima, lan moo tax wàcculoo ndékki? Pape Modou dem na ba sa néeg di la seet.
Mais yow mënoo maa dimbali yow. Def ma ni ma la def, man calculé wu ma la, xoolu ma la, xaw ma sax sa existence ci biir kër gi, mais def ma ni ma la def, lan la? Bu ma sonal waa yow.
Fatima, man awma benn yéene bu bon ci yow. Te it duma forcer benn relation. Dama lay bàyyi nga dem ak sa xel tout naturellement. Di nga mës a comprendre ne ñëwuma fi pour jël sa place yaay. Man damay sëy te Yàlla rekk a tax.
Rab nga ba pare. Très bien. Ba nga waxee forcé woo relation, nga waroon toog sa place bàyyi ma. Yow lan ngay rap rapi nii mel ne perroquet? Mais may ma jàmm waa yow.
Mais Fatima, yow booy réew nga de.
Yow booy, sa raxas mi ngi bëgg a fëkk ndab de, lii la la. Yow kii mag la foofu di wax ak yow nga koy jéem a rabaisser nii, doo nekk nit. Dama sa problème yow.
Ok, da nga koy sotle. Yow yaa avocat am. Ma ne nga dimbali ma laa waxuma say wax te nga génn si man comme ni ma génnee si yow, yaa ngi may dégg bu baax.
Du père bi moo la yàq. Waaw mi kii bu ko topp. Comprendre yow borom baax nga, jikko bu baax nga yor, bul topp kii. Yow da ngaa waye di ah.
Yow Pape Modou yaa torox. Yow ki ngay woowee yaay.
Waaw. Léegi yow sa jabaru papa sa lan la?
Sa yaay yow. Waaye du sama yaay. Dégg loolu dégg nga.
Ah, situation bi nan na métti trop.
Madame Mbengue. Ah, sant nga di.
Nan na métti trop sax.
Lii nga sant ni rafet na di.
Merci.
Ah. Foo woon demee?
Damay dem ci poisson bi ko.
Kaa ñu dem fii ci biir ñu waxtaan. Dama laa soxla. Kaa ñu dem ci biir ñu waxtaan.
Tey dama xaw a yàkkamti, bàyyi ma dem ba ñëw.
Doo ñëw ñu waxtaan nga doog a dem.
Tey dama yàkkamti, bàyyi ma dem ba ñëw. Damay jënd jën ci Yàlla foofu may xaar.
Doo yow kañ nga daan dem kee ba te duñu ànd? Ànd ak jaañ ñaar ca tefes ga. Ah? Loolu kay xéewal la. Man Mbengue Mor nga xamante sama maam bu gaal daan départ dina la wax ñaata jën lay jàpp ak yan façon jën lay jàpp.
Waaw, sûrement xale bu jigéen bi li xewoon bi passé ci moom la moom lay xalaat ba léegi quoi. You know what I'm saying? Ñu ci bëri seen gis ngeen ni Thierno bay passé dafa ñëw toog moom di ko laaj lu jëm ci seen ëmb quoi, ci moom ëmbam. You know what I'm saying? Parce que depuis ñu sëy ba léegi gisagul xale bu jigéen bi ëmb et tout, mu ay laaj ndax dafay jël ay pilule. Sûrement loolu noonu la xale bu jigéen bi jàpp ba léegi fee.
Yàgg naa xam Kañ nga daan dem Kéba te duñu ànd?
jën. Jàpp ba léegi.
Kaa ñu waxtaan, bu ko defee ma ànd ak yow ca Kéba nga jënd jën. Ah.
Pare. Ah, pare nga ci wax.
Soxna yow tam bul def nii.
Xajal ma damay jàll. Dama yàkkamti ci Yàlla tey.
Soxna. Soxna bul def nii.
C'est que yow Thierno, xale bu jigéen bi man dama gëm ni dafa doon jéem a xaar situation bu taxaw ci kanamam quoi. Ñun ñëpp xam nañ ni que xam na ni yow tu es un genre d'homme, tu es un genre d'homme boo xamante ne yow da nga neex a manipuler. You know what I'm saying? Ñun ñëpp gis nañ ni première fois même bu mu njëkk see ku njëkk ci sax, ku njëkk ci moom tamit dafa xawoon am faiblesse am, mais moom dafa xawoon cofeelu waa ji quoi, moo tax ne am na loo xam ne mënu koo def. Mais yow sa situation c'est différent. Moom li mu la waroon bëggee, maanaam niveau mbëggeel bu mu waroon def ci yow, mun naa ne yow yaa ko bëggee. Léegi sûrement daf lay jàpp foofu noonu, sûrement daf lay jàpp foofu noonu, dina la chantage, dina la manipuler.
Man boo ma defee nii du baax. Ah soxna, la ma la wax jarul mer. Nga xëy boobu ba léegi yeewu suba teel, café sax defarloo ma ko, ma demee del sama bopp dem liggéey, xiifu ma delloo ci kër gi. Bu may waxee yow nga bañ maa faale wala nga may mere, loolu xam nga ne attanu ma ko. Maa la tooñ, baal ma. Jullit nag bu nee maa la tooñ, xanaa wax ji war naa jeex, yaay booy baal ma.
Thierno, kañ nga may may ma jàll? Yaa ngi may tardeel tamit. Ma dem li ngay wax denc ko ba ma ñëw.
Let there be pressure.
Ah Thierno, yow tey rek nga dee. Kii moom bul sax sonn, kii dafa doon buntu de. Mais kii ma gis nii ba fu ñuy mujjee buntu la doon wër rek pour jéem la manipuler. Parce que lii mooy problème bi. You know what I'm saying? Lii rek mooy problème bi. Ñu si bëri si yéen góor ñi ngeen comprendre loolu quoi, ne jigéen lépp loo ko tàmmal rek, you know what I'm saying, na nga jéem a góorgóorlu ba na doon loo xamante ne dina yàgg ak yow. Waaw, parce que jigéen moom saa boo koy tàmmal da nga koy tàmmal luy wéy.
Ma ne nga bàyyi Thierno, bàyyil wax ji, dama sonn ci wax ji.
Ay waay soxna, tey nga maa baal soxna. Soxna maa la tooñ, baal ma soxna. Soxna.
Gis nga ko dara sax situation bi nar na gën a métti.
Booy yow booy rew nga de. Booy rew nga de.
Bàyyi li ngay wax, bàyyi.
Te moom lan lay wax? Fii la fi indi benn bërë boo xamante ni moom moo li njàppaa bi. Te nii ma lay waxee nii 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 nii, père bi jeel na ko.
Ay Pape Modou.
Noonu la demee.
Bàyyi wax ju rëy nag.
Moom daa muy wax.
Yow bàyyil.
Benn bërë la fi indi muy doxaanante ak moom. Père bee ko jël nii may waxee ak yow nii.
Modou, yow xam nga yaay sama séddoo di sama taaw. Wax bu rëy nag bëgguma la ci dégg.
Non yow moom yow t'inquiète. Yow maanaam guerre bi yow jaay ma ko, man maa gérer.
Man jàmm laay.
Du dafa réew rek.
Benn guerre jaayuma guerre de.
Non non, yow xoolal, yow toogal gérer, xam nga ak sa reetaan bu neex bi. Ay sama yaay ji yaa neex ree. Wuy ma, mais tey xanaa di nga dem shopping wala affaire yi demee noonu.
Waa bëgg naa génn defi quelques achats.
Voilà, léegi nag yow man nag lu ma jëndal lu baax na, yaa ma ko gën a xam.
Yow xam nga ne du ma la fàtte mos sek.
Yow jeex na, yow gérer rek.
Ak yow fii laa la.
Kii moom dinaa ko lijjanti, yow bu ragal. Maa moom naa ko lijjanti.
Mais bu mos a wóolu nag ay sant ay kiiwam de, parce que ndigg bi dafa xaw a lëndëm de.
Ñoom seen jikko yi bukki dëgg la yor. Dañ dem ba ci biir sax mu am beneen bët bu muy xoolee yaay am ji. Li nga fi def dafa yéeme benn jéem a xool fii.
Oui, yow. Mais man kii. En plus, ça sent tellement bon.
Mais sincèrement, lii moom mosuma gis ba muy jouer ak Ndiawar Diagne, Ndiawar Diagne defal ko quoi. You know what I'm saying? Ndiawar Diagne, il n'est pas romantique, boy. Ndiawar Diagne daal day jël mbaxanem boobu rek dëpp ko ci boppam bi rek, nekk ci biir kër gi di commandé nit ñi quoi. Nan ay defal lii, defal lii, defal lii. Depuis première saison ba fii, depuis mu dara sëy ak Ndiawar Diagne ba tey, mosuma ko gis benn yoon ci épisode yi mu defal ko lii quoi. Sincèrement, buri mi ngi door a dund lii. Sûrement ni nga bi jël na xolam quoi, jël na xolam bu yàgg.
Tey ñu ngi may doog offrir fleur. Mais kii moom, kii lan la nar?
Sincèrement, xamuma ni woon, barki alxuraani karim, xamuma ni woon sax lii dina ko wax quoi. Mais sincèrement, ñu bëri ci yéen soo leen seetloo épisode yi fi jàll yëpp, première saison bi ba deuxième saison bi, mësul dund lii digganteem ak Ndiawar Diagne. Ndiawar Diagne n'est pas un homme romantique ah. Nigga bi, c'est un gars imposant parce que am naa xaalis, sama jabar day soumettre ci man. Ma am loolu, góor bu koy dund mun naa ni soo demee ba ci biir mu ngi sa bopp quoi. Respect bi nga waroon dox say jox na doo leen ko jox. You know what I'm saying? Nit kese nga booy. Say soxna na da nga leen war a traiter normalement, di kaf ak ñoom, di ree ak ñoom, di leen neexal, di leen offrir ay cadeau. Mais yow ñëw sa biir kër rek, luñ ne nii rek ngay commander nit ñi fu ñaaral sama xaalis lii ak lii. Loolu dund be.
A gift for you. Ah, baax na, xam xool li nekk ci biir.
Eh, léegi dafa romantique de.
Avec toute mon amitié, de la part de l'ami que j'aspire à être, Habib Ndoye. Mooy yéen kii kaful de.
Kii nekk ci dëgg nga naan kaful.
Ak kiw mu rafet.
Yow. Nigga bi gis lu ko jommal yow.
Ko remercier.
Dafa gis lu ko jommal. Sama waay daa gis lu ko jommal benn.
Non, c'est vrai. Ba mu sotti. Yaay xeex baa ngi may dal ca kaw. Yaay sama jabar a dàq togg Sénégal.
Macha Allah.
Papa mu lay xale bi. Kudd ci noir a damm ci loxo.
Noo bokk ci.
Sa joxe kudd sax dafa jóge.
Waaw, gis nga ko.
Macha Allah.
Moom macha Allah, togg rek la mën.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sax ñëpp mën a togg.
Mais nag gis nga, ñoom ñëpp mën a togg, wante nag suma chéri bii moo leen dàq togg tey. Ah waaye yow sunu sët bi waa léegi yow kañ nga ñuy toggal sax ma ñam sa loxo bi yow.
Dina la tàngalal ndox rek sax.
Léegi rek, papa.
Père Moulay, pour ton information, kii génération wesh wesh la, dañuy commander au resto. Ils savent pas cuisiner, mënul dara.
Mais kii bokku ci. Bàyyi jàmbur, bàyyi jàmbur. Xoolal, ñoo far, noo far léegi may.
Ah mais ñoom ci diggante bi sax seen kër gi sax dafa kii quoi, seen kër gi courant bi dafa ñëwaat quoi. You know what I'm saying? Sûrement père bi tamit, man père bi daal jaaxal na ma, man mënuma ko lire quoi. Sincèrement, père Moulay mi mënuma ko lire parce que début bi ba muy door ñëw ci kër gi, man je croyais que ni dafa ñëw rek parce que intérêt la doon seet. You know what I'm saying? Dafa ñëw uniquement pour jéem a pénétrer Ndiawar Diagne pour lekk xaalisam, loolu laa fa woon ah. Mais sincèrement, depuis muy sëy ak mère bi ba léegi, dama gis ni lu ci bëri ci kër gi, problème ci bëri moom moo koy réparé ah.
Tamit.
Affaire boobu nag, ça m'a un peu surpris, moi j'arrive pas à comprendre.
Eh waaw Ndiawar, sa fas wi mën naa daw kat.
Daal seen kër.
Ñëw ñëw, commencé gunu añ.
Waaw, baax na Seydou. Yow ak sa jabar nag, kii sama njël la, maa ko moom. Dépense bi sama dépense la. Teg leen ko di fi ngeen acca. Jug leen.
Mais Ndiawar Diagne moom ba léegi moom mi ngi ci yii quoi moom. God damn, man je suis vraiment confus ah, xamatuma lan moo xew parce que yow situation boo xam ne réglé nañ ko, you know what I'm saying, situation bi réglé nañ ko, saa yo ba sa yaay di jooy, sa yaay mel ni ku am arrêt cardiaque, nga sukkal ko ci suuf ne ko bis ne ko tey wax ji door ma ci wax. Mais su fekkente ne sax wax ji waxatoo ko, mais pour ko jàpp sa xol saa waay nekk leen seen biir. Gis nga nit ki, doomu aadama du lépp lu la nit ki def rek da ngay fayu. Nit ki su dëggee sax def chaque fois lu bon, doomu aadama boo gis ci àdduna su dëkkee chaque fois di la def lu bon, su gisee ne yow mosoo ci réagir, mosoo fayantoog moom, bu yàggee moom ci boppam dafay am gàcce.
Il faut que doomu aadama yi di bàyyi yooyu mu jàll sa àdduna. Xoolal saa waay, bul ko tardel ci ay détails. Nit ki mën nga koo duma te sa loxo du ko laal, soxlawul nekk naan yaa ngi fayantoog moom quoi. Jënti ngeen situation bi jeex na, mais move on bro. Nekk fii bëgg jàpp arñi boobu sa biir xol ba léegi quoi. Non bro.
Ah.
Duñu fi añee de. Jug leen seeni ngaam ni ñu gileem kenn da ko fi sàqami.
Déet waay.
Waaw waaw, bàyyi mu lay kii yóbbu ma sponsor de travail, sponsor de travail jàpp ma jël daan ma 5 millions muy lekk sama njël jamais.
Soo leen seetloo Ndiawar Diagne bi wax ci xaalis, gis ngeen ni muy ànd ak rythme. God damn. Ndiawar Diagne, ah Diagne frère am moo ko gën a dal foofu. Gis ngeen ni ah Diagne ak lu mu mer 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 mën na contrôler boppam quoi. Mën na mer nii pour le moment rek, mais ay giif. Gis ngeen digganteem ak doomam, digganteem ak doomam Omar Diagne. You know what I'm saying? Te li mu ñàkk ci Omar Diagne moo ëpp foofu li kii nu mu tuddati nii, lu sam waa ji nii ñàkk ci Seydou. 5 millions xaw ma 6 millions la perte, alors que kër ay 30 millions lañ ko yóbbul. Te ñëpp gis ngeen ni mujj na revenir à la raison ba ne day récupérer doomam quoi, di ko conseiller pour mu ñëw dëkk ci këram. Nit ki il faut que des fois ngay bàyyi muy jàll, il faut que ngay jéggale di jëlale di fàtte. Xëy na amaana sax fàtte sax mënul am, mais del jéem a bàyyi noonu mu jàll. Mais 5 millions xaw ma 6 millions saa yi ñu ci bëri ci xool leen ko su ciy wax sax saa yi day tëb.
Léegi nag 5 millions yooyu.
Vraiment triste.
Seydou ak jabar nañ ci añ di ci reer, nañu wëlbatiku courant bi nañ koy fayal seen bopp, ndox mi nañ koy fayal seen bopp, wifi bi dama leen di dagg. Jug leen.
God, ça c'est incroyable.
Allô, monsieur Ndoye, ça va, noo def? Ah mais j'ai reçu le bouquet. Livreur bi léegi lay doog a dem.
Mbaa neex na la rek.
Ah, neex na ma trop, macha Allah. C'est vraiment magnifique avec la carte et tout. Franchement, neex na ma daal.
Comme neex na la rek, bon, ça va.
Kon daal yow, si je comprends bien, nii ngay traité sa ay xarit.
Ah non, damay sàmm kóllëre rek. Alors finalement, mbaa yaa ngi réfléchir ci suñ prochaine rencontre bi? Ou bien jusqu'à présent tu as besoin de temps?
Malheureusement temps yi nag sama liggéey dafa xaw a bari un tout petit peu, mais bon, yow déglu ma rek. La prochaine fois, c'est moi qui vais t'inviter, t'inquiète. Déglu ma rek, dinaa la woo.
Ok, merci, je reste à l'écoute. À plus tard. Merci beaucoup.
Oh man, sincèrement man Ndiawar Diagne daf ma jaaxal quoi. Man kii bi kii la mooy problème am man. God damn bro, Ndiawar Diagne bëgg na xaalis de.
Wax ma li nga xam, ma wax la li ma xam, buñ ko boolee mu nekk
Ay bëggante moo ma sonal quoi moom.
Kay jox ma.
Déglu li.
Tu te ridiculises. Tey da solo mu xuloo ak yow. Li dafa ñaaw ci ko xam ne yéen a bokk benn deret. Gis nga bu dee lekk gémmiñ bu Yàlla xar def ci dara, mais xamal ne xaalis daf la changé ci diggante ñëpp. Kenn xamatul loolu noonu.
Lu sama fu yow amoo jot bu fi lekkati ama yow ak sa jabar wuti leen di lekk, c'est fini, c'est tout.
Xool leen ko, xool leen ko rek, xool leen Ndiawar Diagne geste bi def. Man Ndiawar Diagne jaaxal na ma. Yow xaw ma buri lan la mën a muñee pendant 25 ans, xaw ma 20 ans quoi. God damn, buri jigéenu jàmbaar dëgg la, parce que jigéen bu mën a dékku Ndiawar Diagne mi, sincèrement Yàlla may na la quoi.
Vraiment.
Yaa bon. Waaye bilaay di nga wecc sa lekk.
Oh man, kii kay mi ngi noonu, yéen ñëpp suur leen, ñëpp suur.
Gis nga li nga def nii.
Yaa
Waaye gars yi na ñëpp suur.
Damay jóg.
Na ñëpp suur.
Yaa joru jógee bu suuree ma suur. Voilà. Voilà. Li kenn xamu ko jabar. Pourquoi tu fais ça? Putain.
Yéen añ leen.
Non, yéen añ leen.
Sama affaire coupé na.
Waaye kay kenn lekk ko.
Ah yow da nga solidarité.
Non, wallaay je ne suis pas d'accord. Lii moom tout sauf ça.
Ah yow da nga solidarité.
Mais papa, affaire bi lekk kenn du ci def lii baaxul. Noonu rafetul.
Situation yi nag dafa bëri Sénégal de. Am na ay famille yoo xamante ne lekk ñuux lu leen jaral jaral leen sax ñuy reyante. Mais man lekk ci boppam, man lekk laa xam lan la ci nit war a mën a reyante ak nit.
La ci nit mën a noonu nit, doo fi lekk la, doo ko wan ne di bale lii. Barki Yàlla ba jaaxal. Xanaa Sénégal lu mu metti metti metti, saa yi koñ bi nga yeewoo, kër goo fëgg ñu tibbal la palaat. Kër goo fëgg soo la nee damaa xiif, ñu tibbal loolu lekk. Mu la neex sax nga dem beneen koñ boo xamante ne kenn xamu la, nga fëgg kër ne leen dama bëggoon ngeen tibbal ma añ, may la añ. Xëy na problème yooyu fii bitim réew fii la am, te bitim réew fii sax problème lekk amu fi. You know what I'm saying? Fii problème lekk yooyu amul fii, mais bu dee Sénégal la, Sénégal sax kër goo fëgg dinañ la ibbil tibbal la. Mais da ngay dugg ci biir famille, gis benn soxorante boo xamante ne dafay yegg ba lekk, ba yegg ci ay lekk, ay jël bi maa koy jox, doo añ ci añ bi, doo reer ci reer bi. Gis koo xamante ne moom moo gérer dépense kër gi, jël nit ñi, waaye yow jël buum di leen diri, maa leen di dundal, ah man maa leen di jox ngeen lekk, maa leen jox ngeen añ, maa leen jox ngeen reer. Ñàkk lekk ak ñàkk añ ak reer reyul kenn. Saa waay, Sénégal kër goo dugg da ngay añ, kër goo dugg da ngay reer. Mais nit ñi bëggee la ko gëmee, ñàkk gëm Yàlla. Da nga ciy gis koo xamante ne moom moo tane ñëpp ci famille bi de, mais ba ci dépense bi muy joxe sax da koy dëkkal seen nopp. Ba ngeen juddoo ba léegi maa leen jox ngeen añ, maa leen jox ngeen reer. Yàlla xam na ni boo génnoon te àdduna, soo dee woon nga jékki-jékki téye sa loxo, nit ñi du tee dañuy continuer, dañuy añ, dañuy reer. Liñ ne nii rek ñuy wax problème ay waxi lekk quoi.
Añal ba suur, jël sa njëlu bàyyi la. Acca, bul jug, toogal. Añal bu rees ak jàmm.
Waaw, yow lii di nga ko lekkal sa bopp.
Papa, yow li nga nekkee si kër gi fan yi pour lan la? Tàng nga xol, bëri nga histoire, ma yow kenn jàmm, lan la?
Ah, soxna moo ma njëkk a def lu ñaaw, moo ma yóbbu inspection travail, def lu ñaaw, kon day jug sama njël.
Sama papa Seydou ngay tongaaranteel. Fii lañ taxaw keroog nga ne ma yaa ko yar, lépp lu nekk ci moom yow yaa ko def, yow yaa koy soxoree sa alal alal.
Gis nga doomu aadama mën nga duma doomu aadama sa loxo du ko laal. Nit ki ah bu sa wax bëree sax, nit ñi respect bi ñu la waroon jox duñ ko mës a jox. Booy ne bëgg sama gars yi ngeen xam ne le silence c'est de l'arme, maanaam silence arme bu yéeme la. Nit ki chaque fois buy dëkk di wax ci yow, chaque fois buy dëkk di la fenal, chaque fois buy dëkk di yàq sa der, ah chaque fois buy dëkk di la def yu soxor, mu gis la nga ni tekk, joxoo ko sa attention, barki alxuraani karim, bu dee nit la, su dee nit la laax de, dina toog ba si yàgg mu yedd boppam. Il faut que des fois nga mel ni ku gisul sax li xew booy mu wël. Sunu borom du mës a ànd ci lu dul dëgg de. Tey ji yow amaana dëgg la, Seydi moo la yóbbu, moom moo lekk sa xaalis yëpp, Seydi la tooñ. Tey jii soo tegoon rek jël lépp teg ko ci loxo suñu borom, barki Yàlla, Yàlla daf koy àtte ak yow. Mais li nga réagir nii naan sama xaalis, sama añ, sama njël, sama courant, sama kër, te loolu lépp yow Yàlla suñu borom moo ko jox. Suñu borom mën na ko récupérer waat sax si yow. Doomu aadama du
Alal moo tax ngay xuloo ak sama papa Seydou ba def lu ñaaw lii nga def nii, papa.
Sincèrement dafa ñaaw trop. Ah yow jaajëf, bëgg xaalis.
Naka journée bi? Mais bee maa ngi dugg ci salle bi, gisuma mère bi, mu tëju ci néegam. Di tuuti sama yaay laa lay laaj. Dama dugg ci salle bi, fekk ma ko fa, mu tëju ci néegam, mais xamul lu xew.
Gis nga ko yow comme yow bi may wax naan ma dama bëgg sama yaay bu ñëwee nga xoolaat sa solin, ngay sol ay vax ak ngay sol yére wolof. Kon yéen da ngeen toog réunion ma ba pare.
Mais Ndeye Tuuti, de quoi tu parles?
De quoi je parle? Tu sais très bien de quoi je parle. Yow sa yaay, elle ose me regarder dans les yeux naan ma booy dem seeti sa njëkke la xaw ma na nga sol yére wolof, na nga musóoru, bugguma nit ñi buñ la gisee xeeb la, sama doom kilifa la. Moom moo may wax kan mooy kilifa. Kon man maa dul kilifa bi daal.
Ndeye Tuuti.
Man kan moo may gis ak sama bopp di ma xeeb?
Ndeye Tuuti, mais li la sama yaay wax, mais dara nekk ci.
Ah bon?
C'est tout à fait naturel. Doom ak yaay mu lay conseil, te yow xam nga ne moom daf la considérer comme doom.
Eh, man soxlaw ma mu considérer ma comme doomam. Am naa yaay, am naa papa, te yar nañ ma fi ñu ma war a yaree. Soxlaw ma yaru keneen wala éducation wu keneen, soxlaw ma ko. Sa yaay moo may wax man naka laay solo.
Ndeye Tuuti,
Da nga war a xam benn affaire. Gis nga, boo jógee ci famille dem ci beneen famille, da ngay fexe au moins saafonteeg ñoom.
C'est que lii mooy problème bi, lii mooy problème bi. Yow da ngaa takk xale bu jigéen bi, takkoo ko ci xool jikkoom. Sincèrement quoi, yéen da ngeen gis jigéen mu jekk rek, ki jigéen mu jongama, ki jigéen mu njool xees, ki jigéen mu am forme rek, ngeen ne naa ci dugg. Jigéen balaa nga koy takk saa da ngay gëstu moom ba pare. Yow mosoo gëstu xale bu jigéen bi ay jikkoom, mosoo gëstu manière, mosoo gëstu famille am quoi. Vrai que ni que nag famille bu baax nag la bokk, yow loolu lépp mosoo koo gëstu. Xale bu jigéen bi daal la intéressé rek, nga ñëw naan damay yokk salaire rek, damay def lii, damay def lee, jël lépp loo amoon xëpp ko ci moom. Lii mooy problème bi. Léegi bu duggee ci biir néegu sëy bi, soo ko bëggee changer, ce sera un problème.
Ñuy doxale nga doxale noonu, bu ñuy doxee benn tànk nga doxee benn tànk. Sama yaay jàmm rek la la bëggal.
La mooy loolu? Man ma am ñaari tànk, lu tax may doxee benn tànk? Pour lan la loolu? Xam nga lan la? Man sa yaay du moom moo may wax naan ma lii ngay solo nekk sama biir kër ba pare bëgg ma wan man fa ban place laa war a toog.
It's not looking good, kid. You've got funeral coco.
Eh man su chaque jour ma wax ko quoi, su ma ko waxee nag nit ñi foog ni que man damaa xaw a dëgër, dama xaw a am arñ. Jigéen booy góor soo xasee ba ñàkk sa, nan laa ko mën a waxee, sa personnalité, un vrai homme, saa waay nit du la respecté, rawatina jigéen. Ñu ci bëri ci jigéen ñi, sooy xool góor yu ñu gën a soumettre mooy góor yi nga xamante ne ñu am kàddu, mais bëgguñu góor boo xamante ne da nga ñëw da nga nooy de trop quoi. Luñ ne nii rek nga ñëw pour nooyal, pour wax lii ak lii, duñ la respecté benn. Eh daal problème.
Waa chéri, chéri, yàgg nga de.
Yow tamit amoo patience dara. Maa ngi ñëw, pare naa presque.
Ah, defaru bi kat dafa yàgg.
Yow xaar ma rek, dara du la metti tey.
Ah.
Waaw, xaar ma, maa ngi ñëw. Tempo.
Oh yow yow. Mami.
Loo waxati?
Ah.
Noo ma gisee?
Mais attends, Siga. Bi may ñëw, tenue bi nga bi ma defalee accueil, ak tenue bi nga taajee reer, ah, ak tenue bi nga ne pareegoo yow.
Mais pareegu ma. Yow xam nga li ci mag buy sey yow. Du ma xale buy doog a juddu de.
Nga ne.
Lan?
Ah, jëkkër daal ndekete du ay fo.
Non, yow lu la nakari woon di la neex.
Wuy loolu.
Mon bébé.
Li ma gën a gën a gën a gën a neex, li ma gën a neex mooy da ngaa jël sa temps. Tu as pris ton temps, jël sa temps, xoola, yàkkamti woo dara.
Laa yàkkamti yow tamit, ah, on a largement le temps.
Moo taxit, moo taxit.
Ndey na dama yaakaar ne yow comprendre.
Comprendre.
Mais li mu bëgg mooy au moins nga gën a rafet yiw, booy dem mun a sol, mais du leneen.
Bro, lii mënoo koo lijjantee nii, lii début bi nga ko waroon régler man.
Yow sa yaay li mu def nii c'est normal? Man dama yiwul, man dama yiwadi, je suis mal éduquée. Xam nga lan la sax wax ji pour mu gën a clair? Sa yaay dafa ne woon elle va juste rester quelques jours. Maintenant elle attend quoi? Lan lay xaar pour dem?
Leneen li ci gën a grave mooy c'est une femme boo xamante ne yaatuwul quoi. C'est une femme boo xamante ne yaatuwul, bëggul ku ko déranger. Ni noonu, mais yow tu n'as jamais pris le temps pour jéem a gëstu loolu ci moom. Jigéen moom na xees, na jekk, na tubéy bi fees, dënn bi fees rek nga ne naaj dugg. Donc seen sëy ay jikko la de booy. Nit da nga war a nekk ak moom, sëy mooy nit ki da ngay dund ak moom pour toute la vie. Kon jikkoom su fekkente ne neexu la booy, relation boobu nar naa metti trop, relation bu nar a metti la mais.
Sama kër la.
Doo gëstu ci moom.
Lii moo tax kenn bëggul dëkk ak goro. Nii la ñuy def, ñëw ci sa vie jaxase lépp di nga génn kër gi de. Fii du kër goro, fii kër jabar la.
Ak la nga bone.
Oh boy.
Ak la nga bone. Bone woo noonu. Li nga bone. Bone woo noonu. Man dama koo foog nag. Gis nga man sama wàllu bopp juumuma benn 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 yoon. Siga, Siga. Eh, lan la?
Pourquoi nga may laal?
Oh my God. Xale bu jigéen bi daa am àndandoo yow. La ilaha illallah. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Xale bu jigéen bi daa am àndandoo saa am nga problème nag de. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Lii de mooy musiba naaru laay ci góor moom, bépp góor bu moom dal. Yàlla suñu borom bu dogalee yéen ñaar ngeen xas ba jaxasoo ba pare te xamoo ko woon. Seen deret yi comment jaxase ba jaxatoo, c'est fini, ta vie est foutue. Ñu bëri ci doomu aadama yi dañ jël sexe noonu def ko plaisir. Sexe booy xool du pour plaisir. Sexe 95% ci sexe spiritualité la. Ñu ci bëri ci da ngeen di dégg sax ñu naan jigéen balaa nga koy takk da nga xool ba pare. Parce que yéen ñaar ku ci nekk suñu borom daa am nu mu la bindee. Ku góor gi dafa am biddéewam, ku jigéen ki am biddéewam. Yéen ñaar bu seen mbir àndul, bu xasee ba jaxasoo ba seen deret jaxasoo, booy sa àdduna yàqu na. Jigéen mën na fay biddéewu góor, góor mën na fay biddéewu jigéen, te ci sëy la gën a gaawee. Dañu naan la sëy du caaxaan. Sëy du caaxaan nga gis nii rek nit ki ñëw wan la nii rek nga ne ci dugg, déedéet, lu ci bari ngay xool. Xale bu jigéen bee ngi dafa am àndandoo meen. Gis ngeen ne daf ko teg loxo rek, daf ko teg loxo rek am lu yëngu. Parce que dafa am àndandoo, àndandoo bi dafa fiir. Góor ñu bari man gis naa fi sax góor bu takk jabar tey suba mu dee. Jour bu mu takkee jabar ji ci guddi googu noonu la aji génn àdduna faatu. Mil wallaay taalaay te naa dara gis nga rab buy ànd ak jigéen moo gën a fiir rab buy ànd ak góor. Rab buy ànd ak jigéen moo gën a soxor.
Yow lan ngay def fii?
Eh, man la béy di lan la?
Kan mooy béy di?
Siga lan la?
Yow sama jabar nga bëgg a aakimoo. Siga sama jabar la.
D'accord, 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 d'accord. Wuy ma, wuy ma, dégg naa la. Wuy ma, toogal ñu.
Man laay toog. Man maay toog wala yow yaay génn? Yow amoo ordre boo ma jox yow.
I waxal ndànk Siga.
Ah, yow sama jabar moo la fi indi.
Déedéet, déedéet, déedéet. Siga, Siga, Siga. Man la béy di, man la béy di, man la béy di, Siga.
Yow lan ngay doyee Siga?
I Siga.
Xam nga lan laa bëgg nga xam ko. Siga sama jabar la.
Waaw, waaw, waaw.
Siga.
Waaw.
Siga sama jabar la.
Waaw, dégg naa la.
Yow munoo jëriñoo Siga.
D'accord, bàyyi naa ko.
Siga soo ko laalee dama lay rey. Jabaru jàmbur ba fa la tudd.
Bàyyi naa ko, waxal ndànk, waxal ndànk, nit ñaa ngi ñuy dégg de.
Ana nit fii? Siga du nit. Sama njaboot la bokk.
Waaw, waaw, dégg naa la. Waaw, dégg naa la, dégg naa la, dégg naa la kay. Waaw, defal nii ma wax la, defal nii, dama lay wax.
Amoo loo ma wax.
Ah.
Dama bëgg nga génn.
Waaw, waaw, dinaa génn, defal nii rek, bàyyi fii ma wax la, bàyyi fii. Waaw, dégg naa.
Oh boy. Yéen doomu aadama yi da ngeen jàppee affaire bi ay caaxaan quoi, booy sëy du caaxaan de. Lii lépp Choumi TV yàgg naa ko wax. May wax sama gars yi li ma déglu. Lii nii dafa exister de. Lii ça existe. Nit ki mën nga sax sëy koo xam te ne shayatin la. Nit ki mën nga sëy koo xam te ne kilifa shayatin ci boppam la àndal. Su la sunu borom dimbalee, su la sunu borom dimbalewul doo nit ku am ñaan dëgg. Sëy boobu noonu doo fa yàgg de booy. Da ngay teel a génn àdduna. Moo tax nit ki bu nit ki sax xoolal ngay ànd ak nit ki chaque jour, ça veut pas dire que ni que yéen ñaar mujjee nekk. Sunu borom li war a nekk rek lay def. Ana tey am na jigéen boo xam ne bëgg nga nekk ak moom, mais boo nekkee ak moom da ngay dee booy, yéen ñaar du ngeen yàgg de. Dañ lay suuli. Lii nii ça existe. Mais nee naa la rabu jigéen, rab bu ànd ak jigéen moo gën a fiir rab bu ànd ak góor. Du ay caaxaan, te dañ koy seet. Ku jigéen ki soo seetloo jikkoom ba pare, saa waay na ngay dugg ci wàllu spiritualité, nga jéem a xool kii may sëyal kan la. Su fekkente ne yow mën nga listixaar, nga ko defal sa bopp, soo tëddee guddi Yàlla suñu borom dina la wan li nga bëgg a xam.
Mais ñëw gis jigéen mu mel ni mu war mel rek nga dëng ciy dugg. Li ci gën a garaaw mooy yow mosoo gëstu ndax xale bu jigéen mës am jëkkër, kii mësul sëy, mësul am jëkkër. Lu ci bëri jigéen ñu ci bëri saawaay bu fekkente ne dañoo taaru jongama jekk te góor bu ñëw day daw, loolu jéemal nga gëstu ci loolu. La plupart du temps dafa am luy nekk ci ginnaaw. Ay ñëpp dégg ngeen li mu ko wax. Ne ko sama jabar duma ko bokk ak kenn. Am na jigéen ñoo xam ne boo xasee ba jaxasoo ak ñoom sa àdduna yàqu na, tu es foutu. Eh, tu es foutu ah. Sincèrement épisode bu dóob la nag. Evenprod nag yow moom suspense de. Eh mooy lii moom mosuma koo xaar quoi. Sincèrement lii man mosuma ko xaar booy. You know what I'm saying? Mosuma woon xaar réaction bi, lii moom surprise la quoi, surprise dëgg la. Waaw, you know sama gars yi, Choumi TV rek laa indi woon, ñëwoon pour partager ko ak yéen. J'espère que réaction bi vous a plu. You know, c'était une épisode vraiment intéressante. Choumi TV dina wax ni sama gars yi lii laay def, yéen ñi door a ñëw ne leen Choumi TV ça part des actualités, lu ci bëri damay waxtaan ci série Evenprod yi aussi. Képp koo xamante ne intéressé na rek, s'il vous plaît duggal ci biir page bi nga abonné. Soo abonné pare bul fàtte activer cloche bi, comme ça à chaque fois nga yor sama information. Waaw, incha allah sûrement di leen jox rendez-vous tey la kañ lundi, sûrement mercredi incha allah série Bété Bété. Waaw, Choumi TV di leen rappeler encore une fois sama gars yi li ma leen wax léegi, sama jigéen Ndella Ngom, sama jigéen la quoi. Photo bi nii, photo bi dama ko dindi, mais sama jigéen la. Ñu seetaan vidéo ba page gis nañ image am. Waaw, sama jigéen la, dafa am AVC sama gars yi, dafa feebar, dafa soxla ñu taxaw ko, dimbali ko. Waaw, sincèrement dafa soxla ñu taxaw ko financièrement. Kon képp koo xamante ne mën nga taxaw situation bi, loo am baax na, xewul dara. Soo amee 1000 francs yónneel 100, am na 10 000, 20 000, 50 000, loo yéene rek yéene ko ko pour mu jéem a faju quoi. Sama jigéen la te sama nit la. Yu bëri ñi daan seetaan samay live gis nañu vraiment dafa yàgg ñëw di jàpp. Waaw, mi noonu sama gars yi, Choumi TV di leen bëggee lu bari doole, sûrement di leen jox rendez-vous ba mercredi série Bété Bété. Day wax ni toog leen xaar ko incha allah. Choumi di féliciter encore une fois suñu Lions yi,